Ñu leelu di leen di nuyu, yéen ñu safoo Dakar Buzz, dañuy seetaan saa su ne si Facebook, Instagram, rawatina YouTube. Tey nag ñu ngi nii ci diwaanu Pikine la ñu doxantu si seet si rek parents d'élèves yu fi nekk, waxtaan ak ñoom si lu ñeel rek école yi ñu tëj, ñu nekk ak seen ndongo yi si kër yi, di dund ak ñoom si kër yi, naka lañ koy dundee, ndax ñu ngi tàggat xale yi di leen sensibiliser si bile feebar tax ñu tëj l'école yi, ak tamit rek ndax dund ak ay xale rek nekk ak ñoom sax lay wax si diiru 3 semaine si kër yi, ndax dana doon lu yomb wala ilaa dana doon lu métti. Loolu la ñuy waxtaan ak parents d'élèves yi, di ànd ak caméraman yi. Aywa, dëkk leen suñuy micro, laaj leen si yooyu lee mbir rek ñu gën ñu see indil ay leeral. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay, maa ngi lay fay, maa ngi fay.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Xawa Sy.
Yaa ngi ak ay doom yi jàng?
Waaw, maa ngi ak ñaari doom. Waaw, parent d'élève la.
Ñu doon laajte si coronavirus bi lëmbee àdduna bi, ñu tëj l'école yi, naka ngay dundee ak xale yi si kër gi?
Xanaa jaaxle rek ak tamit delloo ko ci mbirum suñu borom daal, ndax loo gis rek xëy na balaa bu wàcc la daal, mais l'essentiel li ci ëpp importance mooy toujours rek nañuy bàyyi xel ci njaboot ji. Comme Yàlla dogal na école yi tëj nañ, nañu fexe ba téye xale yi ci kër gi, bu ko defee ñu bañ a kii, moo gën ñu leen di bàyyi aussi tamit jàngiwuñ pare ñu nekkaat ci kii yi, ci bayaal yi, di fo, di football, parce que yooyu yëpp wóorul. Maanaam man daal li may bëgg a wax mooy nañ téye suñuy njaboot daal. Li ci des, heure bu ñu xëyee nañu ñaan Yàlla, Yàlla mi yore ba mi borom jàmm, Yàlla aar ñu, aar ñu, aar ñu, aar suñu njaboot daal. Loolu la ca baax.
Amiin. Ndax xale yi luñ nekk si kër gi, yéen a ngi leen di tàggat, di leen sensibiliser?
Waaw, toujours ñu ngi waxtaan ak ñoom nag, ñu ngi waxtaan ak ñoom aussi, di leen conseiller daal, di leen ñaax pour ñu delloo si seen xel aussi tamit daal, waaw.
Nga xam ndax nekk ak xale yi si kër gi, di yendoog ñoom, fanaan ak ñoom diiru 3 semaine, yomb na?
Mais comme ñoo leen jur, wax dëgg Yàlla mënoon war nañ leen mën a supporter daal. Comme ñun ñoo leen jur, dañ leen war a mën a supporter daal, ndax nit ki tamit amoo lu dul sa njaboot. Toujours daal man li may bëgg a wax daal mooy nit ñi nañuy bàyyi xel ci njaboot ji daal, ndax ñoom ñooy suñu yaakaaru ëllëg daal. Waaw, loolu daal laa gis. Ah waaw, ànd naa ci nag, ànd naa ci, wax dëgg Yàlla ànd naa ci, ndax nekk na loo xamante ne lu ñu doon séntu la daal. Comme Yàlla defal nañ ko, loolu dañuy sant Yàlla daal, ndax lépp loo xamante ne daf ñuy aar rek, vraiment war nañ cee mën a kii daal, war nañ cee mën a ànd daal. Waaw, waa kay, ñoo ko bokk.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Ndiame Diagne.
Am nga ay doom yi jàng?
Oui, am na quatre doom yu jàng, oui. Oui, parent d'élève, oui.
Ñu ñëwoon tey di xool parents d'élèves yi, waxtaan ak yu ñoom si lu xew di coronavirus bi tax ba ñu tëj l'école yi, naka nga ko dundee?
Waaw, coronavirus bi moom vraiment coono la, métit la, parce que bu dul dara sax xale yi ngay dëkkal, yi nga nekkal ñoom ci kër yi, dafa métti. Waaw, surtout ku nekk daw, ku nekk di daw, di daw sa bopp, loolu rek dafa métti. Moo tax Yàlla na si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil daal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla teggil daal. Waaw, quand même neexul moom, neexul moom, lu métti la, parce que xale yi bari nañ coow. Bon, duñ récupérer, duñ def dara, day nekk si kër gi coow rek. Bon, métti na daal, mais quand même il faut ñu kii ko, oui, il faut ñu kii ko, dékku ko, parce que loolu moo gën aussi ñu dem si mbedd yi leen di leen di fekk. Waaw, loolu moo gën.
Diiru 3 semaines yooyu ñuy toog si kër yi, da ngeen leen bëgg di tàggat, di leen sensibiliser si feebar bi wala?
Si feebar bi, ah oui, dañ leen kii, même suñ koñ am na, ñu ngi am nañ ay kii yu ñuy joxe, ay pompes yu ñuy joxe si loxo ak yooyu. Même kër yi, dugg si kër yi yëpp, dañuy def lépp, dañ leen si tàggat vraiment, di leen ci ñaax, bon, tout pour ñu moytu daal, ak surtout set, surtout set, ñu sangu ba set, di raxasu ba set. Waaw, baax na si daal. Waaw. Ok, boo gisee, bon, même marché central au poisson, ña ngi ko fay def, ñaata personnes ñoo fay dugg, lépp ñu ngi ko fay def. Waaw, mais c'est bon daal, baax na daal. Waaw, c'est bon.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Tunka Mané. Waaw, am naa doom bi jàngi.
Ñu tëj tey l'école yi ndax coronavirus bi si diiru 3 semaine, naka ngeen koy dundee ak xale yi si kër gi?
Xale yi daal, man de maa ngi nii ci taabal bi. Xam nga taabal bi mooy dundal xale yi ci biir kër ga, waaye ñu ma fa bàyyi ñu ngi footal xale yi, di leen jox lekk bu baax, di leen toppatoo, dara manqué wu leen. Man de fii laay xëy, fii laay guddi, fii la may fekk. Su ma ñëwul fii jaay, nga xam ne xale yi amuñu lu ñuy lekk, mooy suñu problème bi. Tey jii man mii mag munoon naa toog kër ga di surveiller xale yi, di leen toppatoo bu baax, di leen defar lu leen neex, waaye munuma ko. Su ma ñëwul fii jaay, xale yi du ñu mun a am lu ñuy ndekkee, du ñu am lu ñuy añee. Loolu laay toppatoo seen école yi. Su may fay école, loolu laa leen di fayee ci taabal bi. Mooy suñu problème bi fii. Xale yi daal ñu ngi jàmm ak salaam.
Ñu tëj école yi, xale yi nekk si kër ga, ndax yéen a ngi leen di tàggat di leen ñaax si feebar bi?
Waaw, ñu ngi leen di ñaax ci feebar bi, ndax fu mu nekk nii feebar bi wax nañu ko, ñëpp a dégg nañu ko. Suñu doom yi doo nangu léegi xale yi génn ci biti. Koo sangu ba set nga ne ko toogal ci biir kër ga. Ñu ngi leen di fóotal, di leen toppatoo, di leen defar lépp.
Ndax nekk ak ay xale di yendoog ñoom, di fanaan ak ñoom si diiru 3 semaine dina yomb?
Ah, loolu de du mënuñu ko bay, ndax njaboot bu nekk mënoo génne sa doom feneen, yow nga nekk feneen. Si dund boobu nag moom lay wax nii, sa doom fi nga doon fanaan ak moom depuis bu njëkk ba ba tey, si loolu la ñu nekk di toppatoo suñu doom yi, di fanaan ak ñoom, di yeewoo ak ñoom.
Ndax ànd nga si lu ñu tëj l'école yi si diiru 3 semaine?
Ndax ah waa, rafet na, comme feebar a tax ñu toog toogloo xale yi. Feebar boobu Yàlla nañ ko Yàlla musal, mu yem fu mu jóge, mu bañ a dal Sénégal fii. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Sa 3 semaines yàggul, 3 semaines bu paase dinañu jàngi, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar soxna si.
Naka nga tudd?
Modou Ndiaye.
Ñu ñëwoon tey seet si leen di waxtaan ak yéen si le fait que ñu tëj école yi ndax feebar bi di coronavirus bi, naka ngeen di dundee xale yi si biir kër yi?
Waaw, xale yi moom, bon, comme ni ko président de la République jëlee rek, bon, mesures yi ni mu ko jëlee tamit, xam nga rek, bon, comme Sénégalais yëpp respecté ko comme noonu daal. Parce que tamit, bon, école yi bi ñu ko tëjee tamit, bon, comme ni ko président waxee, ñi defee ko noonu tamit, bon, jël xale yi, bon, téye leen ci kër yi, bon, di leen xool bu baax daal. Comme tamit, bon, bu leen waxee arrêté leen njàng mi, du question que ni dañuy arrêté njàng mi rek bàyyi leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu comme ça. Tamit, bon, ku ci am sa doom tamit, comme ni nga ko arrêté tamit école tamit, feebar bi moo tax pour ñu arrêté njàng mi tamit, nga téye ko ci kër gi daal. C'est pas la peine nga bàyyi ko mu nekk ci mbedd mi wala dem di foyi ak yeneen xale daal. C'est pas sûr daal. Bon, lu nekk mën na ci am daal, waaw.
Ànd nga si école yi ñu tëj?
Bien sûr, ànd naa ci, ànd naa ci, ànd naa ci, parce que loolu moom dogal la boo xamante ni moom, bon, njiitu réew mi moom lu mu jël rek, te ñun ñëpp ñu nekk ay citoyens, nekk ay Sénégalais tamit, dañ ciy ànd, parce que lii tamit, bon, ñun ñëpp lay jariñ daal. Parce que tamit, bon, buñ sañoon, man parent d'élève la, am naa doom, samay grand frère am na doom tamit, dañuy ñaan Yàlla rek mu musal ñu si, musal ci bépp jullit daal. Waaw, loolu.
Xale yi nekk si kër ga, yéen a ngi leen di tàggat di leen ñaax si feebar bi?
Bien sûr, ñu ngi leen di toppatoo bu baax, di leen xool tamit. Bon, buñ génnee, buñ foyee pendant lu mat une heure de temps, 2 heures de temps, buñ ñëwee ci kër gi tamit dañuy jël, bon, eau de javel raxas seen loxo aussi tamit. Bon, bala ñoo lekk noonu tamit, bon, bu ñuy sangu tamit la même chose.
Ba xam ndax tamit nekk ak ay xale di yendoog ñoom, fanaan ak ñoom, demuñ école, demuñ fenn si diiru 3 semaine, dina doon lu yomb?
Non, du yomb moom, du yomb moom. Franchement, ku la ko wax ku ne mu yomb, parce que xam nga xale yi rek, ah, ak seen ñu dugg dugg ak seen perturbation moom, vraiment moom. Mais xanaa rek tamit bon, topp ci rek, waaw, parce que xale moom, bon, xamul dara quoi. Waaw, xale moom xamul dara quoi. Tout le temps yow mi parent d'élève bi, yow yaay jibanti, yow yaay xool lu mu def nga ne du noonu, nii la, naka sudul noonu rek, noonu da ngay jàppee ak ñoom daal. Waaw, parce que 3 semaines yàgg na yàggul daal. Waaw, 3 semaines yàgg na yàggul quoi, loolu rek la quoi. Waaw, ok, merci beaucoup.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Thierno Fall.
Yaa ngi ak ay doom yuy jàng?
Waaw, maa ngi ay doom yu jàng, waaw.
Donc mun naa ne parent d'élève.
Waaw, man parent d'élève la waay.
Ah, ñu doon waxtaan ak yéen si lu xew temps yi, coronavirus bi, ñu tëj école yi, xale yi jàngeetuñ, di toog ak yéen si kër ga, naka nga ko dundee?
Waaw, xale yi de moom xanaa gën ci waggar rek, ndax moom li tax ñu tëj école yi, xëy na lépp bëgg dimbali nit ñi la rek, parce que mbir mi doy na waar lool, jaaxal nañu, jaaxal na Sénégalais yëpp. Bon, kon buñ tëjee école yi itam, ñun dañuy dem mën a àndandoo ak ñoom ci loolu, gën a waggar ci xale yi, ñu bañ di doxi, bañ di dugg ci karang-karang yeeg yooyu, ndax li ñu doon bañ ci école bi mu bañ a am ci kër yi quoi. Loolu daal moom xam naa ne nuñ ci mën a waggaree, gën cee góorgóorlu rek, loolu moom moo gën quoi, ñun moo ñu gënal. Mais nag dina métti loolu, waaye nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp ñu jàpp ci loolu.
Ndax si 3 semaines yi da ngeen bëgg di tàggat xale yi si kër gi wala ni ñu mel?
Waaw, ci 3 semaines yi ñuy bokk di nekk ak ñoom ci kër yi, ñoom mère yi, xam nga parents yëpp dañuy génn moom, mais nag mère yi moom ñoo fay des. Ñoom itam il faut ñu góorgóorlu jàppale xale yi, di leen tàggat ci ñu mën a régler, gën a xam li ñuy leen di tere lan la, gën a góorgóorlu seen bopp ba feebar bi mën a wàññeeku, nga xam ne dañ koy ñaan mu jeex, waaye mu wàññeeku bu baax a baax, bañ a tey yokkooti. Loolu daal moom moo lañ bëgg.
Est-ce que tamit nekk ak ay xale si diiru 3 semaines dina yomb si kër gi?
Non, dina métti moom, dina métti lool, waaye nag dañ ciy góorgóorlu te xam ne itam dogal bu Yàlla andi la. Bu Yàlla dogalee lenn, ñëpp dañ ci àndandoo góorgóorlu te xam ne dogal suñu borom la. Yàlla moom mi mu dogal doom jaam bi da koy nangu, gën cee góorgóorlu rek waggar ci. Mais moom kenn xam ne nekk xele moom neexul, ndax xale yi jàppal fii, bàyyil fii, xeex yi, xuloo fu nañu dugg fa, yooyu yëpp xam nga dafa naqari trop, mais nag dañuy góorgóorlu, xam ne suñu borom loolu la dogal. 3 semaines bariwul, ñu góorgóorlu ci loolu. Merci beaucoup.